الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي شرف بيته الحرام على سائر الأماكن وفرض حجه على المستطيع. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله، خير من حج واعتمر. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان وإيمان وإخلاص إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu santee sunu Boroom subhanahu wa taala, dolli ci li ñu ko santoon, ñoo ngi julli di sëlmal ci ngën ji mbindeef, sayyiduna wa habibi qulubina wa qudwatina Muhammad ibni Abdillah. Julli ci waa këram yeeg àndandoom yëpp, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla mi dara tëwul, Yàlla nu boole nangul jaamu yi. Yàlla mi jéggalaakoon it, ñu ngi koy ñaan Yàlla nu jéggal rëcc rëcc yi. Mbokk yi, tey fàttali bi ñu bëgg a fàttali suñu bopp, fàttali leen ko, dafa jëm ci benn ponk ci ponk lislaam yi. Xam ngeen ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo waxal ne: buniyal islaami ala xamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqaami salaa, wa itaai zaka, wa sawmi ramadan, wa hajjil bayt. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne lislaam bi juróomi ponk la am. Ba ca jëkk mooy seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, te Sayyiduna Muhammad moom la tànn yónni ko. Loolu it da nga koy seede. Waaye bokk na ci ponk yi mooy taxawal julli juróom, bokk na ci woor weeru koor, bokk na ci génnee asaka, waaye bokk na ci hajjul bayti llahil haraami, muy aj Màkka. Aj Màkka googu nag, mbokk yi, comme dañoo toll ci période am, ñu fàttali si rek li nga xam ne moo ci ay ngëneel. Ndax itam ni ñu war a jàngee julli, jàngee ko koor, jàngee ko génnee asaka, kadalika noonu la ñu war a jàngee naka la ñuy aje. Ndax dem Màkka ak aj Màkka du benn, dem Màkka ak aj Màkka du benn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo jàngale naka la ñuy aje. Aj gi nga xam ne moom la yonent bi jëkk a def, mujj koo def, te loolu benn yoon la ci dundam. Dafa bàyyiloo woon xel jullit ñi ne leen: xudu anni manasikakum, xool leen ci man ni nga xam ne noonu lay aje, ngeen aje noonu. Jàngale ay xeeti aj yoo xam ne benn bu ci nekk jullit bi mën na koo def. Aj Màkk nag dafa nekk ponk bu rëy ci ponk lislaam yi. Waaye jaam bi mën na nekk ab jullit, seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad moom la Yàlla yónni, di julli juróom, di natt asaka, wala boog mun na am du am sax lu mu génnee asaka, waaye muy woor weeru koor. Mu des ñaari ponk yi nga xam ne dafay laaj nit ki am ay moyens pour def ko, mooy génnee asaka ak aj Màkk. Ginnaaw bi nga xamee ne gëm na Yàlla, def ay santaaneem, bàyyi ay tereem, Yàlla wërsëgalu ko mu am loo xam ne dana ci mën a génnee asaka, bu boobaa da koy wàcc. Kadalika Yàlla wërsëgalu ko loo xam ne daf ci mën a aj Màkka, bu boobaa tamit da koy wàcc. Te bu fekkente ne ma ngay tënku ci li nga xam ne mooy santaane yi Borom bi subhanahu wa taala, di bàyyi ay tereem, loolu du ko teree dugg aljanna. Waaye ku Yàlla wërsëgal nag, may la nga war a dem aji Màkka, li ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dige war naa tax boo fa demee nga jéem a sàmmoonteeg Waajibaat yi nga xam ne ñoo nekk ci aj, waaye xam ko, ndax booy jaamu Yàlla dafay jaadu nga xam ni nga koy jaamoo. Yàlla bu santaane yi mbir nga ne dama koo bëgg a def, kan moo ci sa modèle, kan mooy sa royukaay pour nga mën a def jaamu Yàlla boobu ba jaamu Yàlla nangu nekk lu ñu nangu? Mooy Sayyiduna Muhammad. Te wax na ni: "Xuzu anni manasikakum", jële leen ci man ni ngeen di aje. Moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko jàngal. Aj Màkk, mbokk yi, am na ñoo xam ne dem gi moo leen intéressé, waaye du jaamu gi moo leen intéressé. Bëgg dégg ajaratu wala bëgg dégg alaaji moo tax nga sonn ci lool. Mun na am ay bor fekk la ci, mun na am ay wuruj fekk la ci, mun na am yu bëree bëri. Ngir lan? Bëgg ngaa dégg alaaji wala bëgg ngaa dégg ajaratu. Déedéet, loolu warul tax nit ki di dem Màkk. Li war a yóbbu nit ki Màkk mooy Borom bi subhanahu wa taala sant na la, santaane boobu mu la sant, yaa ngi julli, yaa ngi woor, Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal la nga mën a dem Màkk. Alal mustatii la Yàlla wax. Al mustatii mooy kan? Mooy koo xam ne day mën kanamam, mën ginnaawam, muy benn. Ci wàllu wér-gu-yaram tamit, da ngay am santé bu mat pour nga mën a dem, parce que aj nekkul jaamu Yàlla boo xam ne bu yomb la, ay coono yu baree ngi ci. Waaye booy demit, yoon wi ngay jaar pour dem dafa war a am sécurité. Yooyu yëpp istitaa dafay dugg ci biir. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala digle ne nañ ko def, waaye ñi koy def ñan laa ko gàll seen loos? Mooy ñi nga xam ne mën nañ ko, am nañ sécurité, sécurité ci wàllu bu nekk, seen wàllu wér-gu-yaram, macha Allah, seen wàllu koom, macha Allah. Waaye dem ba foofu te loolu dafay am, da ngay gis koo xam ne ab billet lañ koy dagal rek mu dem. Bu demee day am ay difficulté, parce que déplacement yi ak loo gis boo koo jënd ak li ngay lekk ila axir, yooyu yëpp da nga ko war a matal balaa ngay dem, ndax dafa nekk jaamu Yàlla boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Alhajjul mabruur laysa lahu aljaza illa aljanna." Aj boo xam ne Yàlla da koo nangu, lenn du doon payam lu dul aljanna. Kon suñu ujaaj yi nga xam ne ñi ngi waajal di dem, yal na leen Yàlla defal hajjan mabruuran wa sa'yan mashkuran wa zanban maghfuran. Defal leen aj goo xam ne aj gu ñu nangu la. Waaye jéego yi ñuy def tamit, na fekk ne jéego yooyu, yal na Yàlla sant seen jéego yooyu, gërëm leen ci. Waaye yal na Yàlla def tamit mu doon seen faru bàkkaar, ndax ñett yooyu rek la ñuy wut ci aj: hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa zanban maghfuran. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalewaat ne képp koo xam ne aj nga te li Yàlla tere moytu nga ko ba tàbbiwoo ci, mooy al rafas wal fusuuq wal jidaal, ñett yooyu bu la ci Yàlla musalee, Yonent bi nee na dafa mel ni da ngay set ci bàkkaar comme keroog bi nga gañee àddina, bi la sa waajur wu jigéen di indi si àddina fii, ni nga sete woon ci bàkkaar, noonu ngay sete ci bàkkaar, su fekkente ne éviter nga lii nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala tere. Ndax fii nag moom, ñun Sénégal ñoo gën a sàggan ci wàllu woowu. Boo demee ci barab ba nga koy xam, yeneen nationalité yëpp dañuy bàyyi xel bu baax a baax ne am na lu leen fi indi. Li leen fi indi kat, benn caabi la boo xam ne Yàlla da leen ko jox, buntu aljanna ngi nii, dugal leen rek tourné. Bu ngeen dugalee tourné, mu ubbeeku, ngeen dugg. Waaye nekk fa di lijjanti yeneen i mbir yoo xam ne dañ la koo tere. Duñ fa takk sëy, duñ fa sëy, duñ fa caaxaan, duñ fa génn ak topp, waaye duñ fa sax werante. Werante sax, Yàlla subhanahu wa taala da koy tere ci biir aj gi. Wala jidaala fil hajj. Jidaal moom, képp koo xam ne da nga koy def ci sa biir aj, jàppal ne yaa ngi gàkkal aj gi. Rawatina nag ar rafas moom, kenn xalaatu ko, di joteeg jigéen foofu, loolu kenn xalaatu ko. Waaye al fusuuq Lépp loo xam ne da lay génnloo ci daaira bi, mooy daairatul islam, génn ak topp moom ak mbirum kàccoor, kenn du ko fa def. Donc période la yoo xam ne mawsima la, occasion la pour jullit ñi, ku ci Yàlla baaxee, ndax nit ki dund na ba génn àddina di jaamu Yàlla ni ko Yàlla santaane, te Yàlla wërsëgalu ko mu dem Màkk wala boog mu aj Màkk. Te aj gi, mbokk yi, boo ko xoolee, période bi muy tàmbali ak bi muy jeex lépp weesuwul 5 fan, weesuwul 5 jours yooyu. Yi ci des yëpp ay sunan la yoo xam ne dañ koy sàkku ci yow ngir nga gën a yokk ca sa tiyaaba. Masalan, nga jóge fii Sénégal, ñu ne kon dañ lay may nga wàcc Medinatul Munawwara. Li tax ngay wàcc Medinatul Munawwara mooy sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam fa la tëdd. Dige woon nag ne képp koo xam ne julli nga ci sama jàkk ji genn julli, Yàlla dala koy multiplier, fulal la ko ba mu doon ay julli, ay junniy julli yu baree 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 bari. Mu am ci lenn ci ay ahadis yu ñëw ne 40 julli boo ko fa amee, Yàlla subhanahu wa taala dina la jéggal say bàkkaar. Te daf dul jaadu nag nga jóge fii dem Màkk, aj ba pare te ziyaare woo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam da ngay jiital ziyaar bi wala da nga koy mujjee. Yow mi nga xam ne yow yaa am yéenay aj, jàppal ne aj gi dafa am ay xeeti aj. Ujaaj yi bari na ci ñoo xam ne boo leen laajoon: "Yow da nga aji woon?" Mu ne waaw. "Yow ñetti aj yi ban nga ci def? Da ngaa tamattu wala da nga xiraan wala da nga ifraat?" Du ko xam sax, parce que yitteelu ko. Affaire bi dafa jékki-jékki rek dal ci kawam. Ni ñuy jàngee julli ba mokkal ko, noonu la ñu war a jàngee nan la ñuy aje Màkk. Ki nga xam ne dafay ifraat ak ki nga xam ne dafay xiraan ak ki nga xam ne dafay def tamattu, ñoom ñetti ñoo ñëpp bokk ñu ni ñuy aje. Ñi nga xam mooy dañuy rendi. Ka nga xam ne nag moom dafa ifraat wala dafa def xiraan, moom rendi du ko war. Ki def tamattu moom dafay rendi ila axir. Yooyu dañ ko war a informer jullit ñi, ñu xam ko. Mu nekk ay leçons yoo xam ne xëy na sax tardé nañu ci waxtaanee lan mooy aj, mais at bi yëpp dañ ci war a waxtaan, di ci waxtaan ni ñuy waxee ci julli, ni ñuy waxee ci koor, ni ñuy waxee ci natt asaka. Ñu waxtaanee noonu tamit aj ngir yee jullit ñi ci barab boobu ñuy dem, lan moo ciy seeni farata ak lan moo ci ay sunna ci ñoom. Mbokk yi, aj Màkka dafa am ay ponk yoo xam ne ñoo ci nekk. Bi ci jëkk mooy ihram. Ihram mooy lan? Mooy yéene bi. Yéene bi nag, fa nga koy defee mooy fa ngay sangoo, dali làmbaayu wala taraxlaayu, woddu ila axir. Loolu ihram boobu dafa am fu ñu koy defee, dafa am limite. Masalan, ñu ne Kaaba gi moo nekk fii wala fii mooy Makka, balaa ngay dugg si dafa am, bu dee waa Sénégal yi la, lu ci ëpp Medinatu Munawwara la ñuy jógee, jaar biiru Ali. Bu ñëwee biiru Ali, foofu la ñuy defee seen armal, foofu la ñuy yéenee dugg si aj ji nag. Léegi nag waruloo dépasser limite bi, c'est-à-dire ñi nga xam ne comme Kaaba gi moom ci digg bi la nekk, kenn ku si nekk ak sa miixa, maanaam fi ngay déparé pour def sa armal pour ñëw aj si. Bu dee waa réew mi la, waa Medina, ñoom biiru Ali moom mooy seen miiqa, ñoom foofu la ñuy jógee daal di ñëw Makka. Ihram boobu ngay def, maanaam yéene bi ak col googu ngay sol lu weex loolu, loolu mënta ñàkk ci aj ji, benn ponk la ci ponk yi. Beneen bi mooy ak tawaaf. Tawaaf yi tamit dafa am ñetti tawaaf. Dafa am tawaaful qudum, tawaaful ifaada ak tawaaful wida. Ñetti tawaaf yooyu yëpp, benn moom moo ciy farata, mooy tawaaf bi nga xam ne mooy tawaaful ifaada. Benn, boo ñëwee def sa tawaaf boobu, def sa Safa ak Marwa, loolu li muy tekki mooy ñetti ponk yooyu yëpp indi nga leen. Mooy ihram am na, tawaaf am na, as-sa'yu bayna Safa wal Marwa, yooyu mënta ñàkk ci aj ji. Mu des ñetti fanu Mina yi. Ñetti fanu Mina yi ak taxawaayu Arafa. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne alhajju Arafa, alhajju Arafa. Daf ko tënk, maanaa aj gi yëpp la ca ëpp solo Arafa la.
Maanaam mun nga def yëpp ba pare daal di raté Arafa. Boo ratee Arafa, amoo aj. Taxawaayu Arafa li muy tekki du taxaw suba ba ngoon, déedéet. Taxawaayu Arafa, barab boobu jàngum Alquran la, tudd Yàlla, jéggalu sa Boroom, def ay nawaafil yu baree bari ila aaxir. Loolu ngay yendoo, waaye tekkiwul ne da ngay taxaw suba ba ngoon. Wuquuf bi Arafa mooy sax Arafa ci suba ba jant so, nga daal di yeweeku dem Makka. Bokk na ci loo xam ne aj, mbokk yi, war na ko mën a jàngale, la siyama taxawaayu Arafa. Lan la war a jàngale? Dafa war a jàngal nit ñi ne Yàlla subhanahu wa taala nim ñu indee fii ci àddina bi, digle ne nañ ko jaamu, kadalika nim ñu dajalee ci aj gi. Loolu benn mashhad rek la lay won, mooy mashhadul qiyamatul kubra, taxawaay bu rëy bi nga xam ne ñëpp dinañ ko taxaw ci kanam Borom bi subhanahu wa taala. Kenn ku si nekk mu auditionné la, laaj la: la ma la santoon, noo ko doon defee ak kan nga ci doon roy, ila axir. Loolu mashhad la bu tiitlu, bu ragallu. Bu fekkente ne nit ki mi ngi xalaat taxawaayu Arafa, bu fekkente ne sax Yàlla wërsëgal na la nga yéeg ci montagne bi, boo tiimee doomu aadama yi, yowmal qiyaam rek la lay fàttali. Ba tax na barab la boo xam ne barabu nangu ñaan la, barabu toroxlu la, waaye barabu sàkku ñaan la aussi ngir ñeneen ñi nga xam ne ñoom teewuñu ci jataay ba. Ku fay dem nag, mbokk yi, da nga war a yóbbalu. Yóbbalu, wax nañ ko sànq, war ngaa yóbbale yóbbu weccit, war ngaa yóbbale wér, war ngaa yóbbu sécurité bu mat sëkk. Waaye ngën ji yóbbal nag la Yàlla wax ne mooy ragal Yàlla. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi attaqwa. Na ngeen yóbbalu, waaye li gën ci yóbbal yi nga xam ne moom ngeen di yóbbaale na doon ragal Yàlla. Baatu taqwa saa su nekk dañ koy répété, di ko répété waat. Mais mbokk yi, taqwallahi azza wa jalla mooy nga wéet ragal Yàlla, wéttali ko ragal Yàlla. Maanaam ki am taqwa moom du xool ndax nit ñaa ngi fi wala nit ñi nekk fi. Day xam ne lii Yàlla bëgg na ko, mu def ko te Yàlla rek a tax. Du ci xool nit ñi wala mu ci wut ngistal wala ak ndéggtal, déedéet. Kazalika day am mooy Yàlla bu ko jege lool te kenn gisu ko, mu ne ragal na Borom bi subhanahu wa taala ba du tabbi ci mooy googu. Loolu mooy taqwallahi azza wa jalla, mooy ragal Yàlla ci biir, ragal Yàlla ci biti, wéet ragal Yàlla, wéttaliku ragal Yàlla. Loolu la ñuy sàkku ci jullit bu nekk, rawatina nag ki nga xam ne dafa dem Baytullahi alxaram. Fexe ba aj gi, alal ji nga xam ne moom nga koy defee, mu nekk alal ju dagan, alal ju dagan bu lew. Ndax ajee Màkka alal joo xam ne daganul, saa yoo waxee labbayka, dañ naan la laa labbayka, Yàlla wuyu si naa la, mu ne woowuma la fi, loo fi wut? Xam nga loolu, jullit war naa éviter loolu, di aje Màkka alal joo xam ne dafa xaraam, alal ju daganul, kenn du ci aj Màkka. Ñun ñëpp ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala, bésu Arafa, boo ko xoolee doo xàmmee kan mooy buur bi, kan mooy baadoola bi, kan moo fi ñëw nga xam ne surga la, ila axir, ku ñuul ki, ku weex gi, ñëpp mutawaadi'uun amaama rabbihim, ñoom ñëpp dañuy toroxlu ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala. Mbokki jullit yi, nañ bàyyi xel bu baax a baax di sàggane occasion yi nga xam ne moom la ñuy Yàlla di baaxee. Lu mel ni jotaay bii ñu am nii, ay occasion la, occasion à ne pas rater la. Lu tax mu war a nekk occasion boo xam ne kenn waru fee def loo xam ne bu la toppee mën na laa dugal safara? Ndax ñun ñëpp ñoo ngi ci biir jumaa ji tey di bëgg def benn ci santaane yi Borom bi subhanahu wa taala. Kan ci ñun moo am certitude mu wóor ko ne àjjuma prochain dina ko fi fekk? Kenn mënu ko. Tàkkusaan bii nga xam ne moom la ñu dëgmal sax, kenn ci ñun wóoru la ndax di nga ko fekkee. Kazalika mawasib yooyu nga xam ne, occasion yooyu nga xam ne Yàlla daf ñu koy defal, di ñu ko defal at mu nekk, di ñu ko defal weer bu nekk, di ñu ko defal àjjuma ju nekk, di ñu ko defal juróomi julli yu nekk, Occasion yooyu, occasion à ne pas rater la. Moo tax Sayyiduna Omar ibn al-Khattab dafa daan wax ne: "Sallu salaata muwaddi'in." Saa yu ngeen di julli rek, julli leen julli joo xam ne julli tàggoo lay doon. Julli tàggoo mooy lan? Damaa julli suba, wóorul ndax dinaa julli tisbaar, kon danaa ko sellal, dinaa ko defar ni nga xamee ne noonu la ko Yàlla santaane ak ni ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Su ko defee, ci lay nekk ibada maqbula, maanaam jaamu Yàlla ju ñu nangu, te loolu la ñu bëgg. Coow li li muy bari, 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 kenn ku si nekk da ngaa bëgg boo taxawee ci kanam Borom bi subhanahu wa taala, mu ne la gërëm naa la. Yàlla nu ko Yàlla defal ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, lii ay dénkaane la woon yoo xam ne dañ koy dénk suñu bopp, di ko dénk mbokk jullit ñi nga xam ne ñi ngi ci yoon pour aji Màkk. Ñaan borom bi subhanahu wa taala, Yàlla defal leen li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dige ci aj gu ñu nangu, hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa zanban maghfuran. Loolu yomb na Borom bi subhanahu wa taala, yal na leen ko Yàlla defal. Ñi mus a dem yëpp nag, yal na Yàlla nangul leen seen aj. Ñi bëgg a dem ñëpp, yal na Yàlla yombalal leen yoon wi ba ñu mën a dem aj. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi ci jamono yi, paraît-il que premier avion tey lay dem si guddi, waaye ba avion yi fu muy yem, ujaaj yëpp, waxuma ujaaju Sénégal yi rek, mais ujaaju àddina bi yëpp, yal na Yàlla nangu seen ñaan. Ñu bàyyi xel rek ne mawsima bu am solo la, maanaam occasion bu am solo la. Jullit yi dinañ fa daje, dinañ fa xamante, dinañ fa miinante, di nga amante kóllëre ay nit ñoo xam ne Màkk moo leen boole. Kóllëre googu sax ba tuddante doom di ci am, kóllëre googu sax ba jëlante ay soxna di ci am. Nit mën na dëkk Sénégal, yow nga dëkk Sénégal, ngeen dund ba am ay 60 at, xamantewu leen. Yàlla subhanahu wa taala boole leen ci aj Màkk. Kóllëre googu Yàlla sàmmal leen ko ba biir aljanna. Loolu day am. Taaruf boobu nga am yeneen nationalité yoo xam ne da nga leen di fekk foofu. Ñii ay arabe lañu, ñii ay indien lañu, ñii pakistanais lañu, ila axir. Dafa nekk mu'tamar al islami, mahma ni ñu wuutee ci ay langue, ni ñu wuutee ci ay couleur, ni ñu wuutee ci ila axir, mais Yàlla dajale leen ci benn mbir boo xam ne mooy lan? Ñoom ñëpp ñu def shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Yal na Yàlla nangul ñu suñu jàmm, yal na barkeel yëngu yi, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi, Yàlla aar ñu, aar njaboot gi. Suñu réew mi, yëngatu yi nga xam ne ñoom lay yëngatu temps yi, Yàlla na si Yàlla def ndox mu sedd ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fàttaliku bu baax a baax mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Maam El Hadji Malick Sy, boo seetee altine bii di ñëw ci lay am 100 at ci biir suuf. Loolu am na ay jàngat yu bari yuñ ci war a jàng. Est-ce que ñoom dinañu fekkee waat, dinañ fekkee centenaire bi, 200 ans duñ ko fi fekk? Diggante boobu jaamu Yàlla yu bari xaj na ci. Liñ ci Yàlla wërsëgal ci ay jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Alquranul Karim. Mbokk yi, lii moo doon dénkaane yi. Innahu yasirun ala Allah wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum.